Nga xam ni mu ngi xew ci réew mi ci wàllu góor jigéen ak lu nekk xew na ci réew mi léegi. Dañuy defa ni bariwu fi, waaye li fi nekk bari na, dafa tas totalement. Ko defee yooyu yëpp bu leen ci xaalis dugal, dara baaxu ci. Foo war a jiyee, foo war a foo warta jiyee nga def fa jiwu, bu jiwu ba yàqoo kan la Yàlla di topp? Ah, benn toq ndoxu góor ñaata cellule la? Ah, 124 000 ba ca toppaat bi 124. Li génn ci góor gi jëm ci ki góor ki ñaata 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 nit la nga def ko fu ñu dul saxe, ñaata bakkan nga faat? Wallahi, te Yàlla da koy régler lépp, benn bu ci nekk daf koy régler. Boo ko foye woon ba génn ko mu tuuru ci biti, Yàlla da koy régler. Surtout na nga def ko foo xam ne fii du palaasam. Moo tax ku ci ànd bu la Yàlla attee musiba am, te nag ku ci noppi nag ànd nga ca, ku noppi rek ànd nga ca, fekkee noppi kenn gënu la caa jiitu. Moo tax li xew ci réew mi bëgg ñëpp noppi ci, kenn waru cee noppi. Dee dee la rek, fu Yàlla dogalee ni fa ngay dee, fa ngay jaar ba dee. Dee fa nag ak jom, bu fa dee mukk ak gàcc. Yal na leen Yàlla jàppale xale yi, yal na leen Yàlla jàppale.